Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
30 simili moom moo tegu ci 4 waxtu ci rajo Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Université ba nekk ca Thiès, gone yi xàppati benn fanu ko Yàlla bank ko seenu ko yoxo. La ñuy ñaawlu moom mooy bachelier yu yees yi nga xam ni dañu leen fa orienté, ñu toll ci 3000, te foofa lal ya leen mën a dalal ci 1000 rek la toll. Moo tax it ni ki tey génnoon nañu ca mbedd ma. Ca commune bu Sédhiou, tey ji am njàng amu fa. Élèves wu lycée bu yees ya ñoom ñoo génnee seen moroomi naatangoo ya nekk ca commune périmétrale ba yëpp, ca périmètre bu commune ba yëpp. Loolu nag la ñuy ñaawlu moom moo di yoon wa nga xam ni moom moo jëm ca lycée wa. Nee nañu dafa bon te leen di indil ay l'accident, xeexoo di maanaam conflit yi nga xam ni moom la ñuy faral di gis ci biir géej gi. Ñii di waa Azimar daal dinañ ci àddu niki tey ji ci ñeenteelu ko édition Samarex. Ñuy woo kilifa yi ci jamono ji nga xam ni pétrole gën na ci réew mi, ñu gën cee bàyyi xel. Lu toll ci 500 ci ay appareil ñoo xam ne nii dañoo tëx, moom lañ leen jébbal. Ña ko mayee moom moo di waa fondation Starkey. Ñooñ nag jàpp nañ ni ci at yi weesu rek lu toll ci 4000 appareil may nañ ko ay doomi Sénégal ñoo xam ne nii seenu génn taxu koo neex. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Abdou Diouf Junior. Le marché ak li ci yéenekaay yi moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Am Alioune Ba moom moo nekk ci machine bi. Nañ ko waxee ca bopp ba, noonu lañ koy dooree ak université bu Thiès. Ndongo ya tey jii nekk ci grève. La ñuy ñaawlu moom moo di bachelier yu yees ya nga xam ni dañ leen faa orienté, ñu toll ci lim ci 3000, te foofa ca campus social ba lal ya leen mën a dalal 1000 rek la. Loolu nekk loo xam ne nii tax ñu génn ni ki tey jii ci jamono ji nga xam ni ci lañ doon dalal directeur régional bu centre des œuvres universitaires ba, Cheikh Anta Diop.
Tey jii étudiants yi université bu Thiès dañoo xëy banque seen yoxo ne duñu jàng ndéem nag seen jafe-jafe yi indiwuñu ci saafara. Étudiants yi nee nañ daanaka dañ leen a indil ren ji ay étudiants yu bëri te seen dëkkuwaay yi matewu ko. Daouda Sarr bokk ci conférence des amicales bu université bu Thiès.
Xam nañ ne suñuy rak, suñuy mag, ñoom la ñu war a orienté. Ñu ne leen d'accord, mais nag pour nga orienté leen dafa laaj benn minimum nécessaire, non seulement pédagogique mais aussi social, ay jumtukaay yu ñuy jàngee, fu ñu dëkk it. Du ma leen ko nëbb, université de Thiès amul fenn fu ñu dëkk. Tey jii lu ñu am ci lii matul sax 1000 lits. En plus ñu yokk ci loolu noonu 3000 autres étudiants, te dañ ñu ne débrouiller leen. Moo tax tey ñu arrêté cours yi.
Étudiants yi nee nañ gar nañ ci seen bakkan ba saafara bu ci amulee de dinañ leen gën a dégg feneen.
Bu fekkee ne réagir, ñun dinañ réagir.
Seen génn bi yemook directeur bu centre régional des œuvres universitaires sociales bu Thiès ñu tabb ko tey ji, muy Cheikh Sall, doon wecc lengay ak Moustapha Guèye mi nga xamante ne dañ ko fay jëlee yóbbu ko ci université bu Bambey. Cheikh Sall wax ne étudiants yi Thiès dégg na seen bébé te dina ci indi saafara, ndaxte indi na plan bu bees ci université bu Thiès.
Équipement yi nga xamante ne bi nemmeeku nañ ko Cheikh Anta Diop, nemmeeku ko feneen. Étudiant bi bu nekkee ci biir néegam dootul ñee kenn. Ay matelas, ay lal, soobee Yàlla dinañ ci taxaw. Bëggal nañu étudiants yi maanaam li ñuy lekk sellal, bari wér-gu-yaram, nañ ko jéem a fàggu.
Cheikh Sall mi nga xamante ne moom mooy directeur bu centre régional des œuvres universitaires sociales bu Thiès nee na dina def kéemtulaay kàttanam ba lii mu nësër de mu saafarawu, étudiants yi mën a jàng ci anam bu baax. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ca commune bu Sédhiou moom tey jii am njàng amu fa. Gone ya nekk ca lycée bu yees ba ñoom ñoo génnee seen naatangoo ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca daara yooyu, muy daara yu tut tànk yeeg yu diggu doomu yi ak yeneen i collège yi yëpp la ñu génnee. La ñuy ñaawlu moom moo di yoon wu bon wa nga xam ni moom moo leen di yóbbu ba ca seen daara jooju. Ñu ni yoon wu bon woowu tax na yenn accident yi dafay faral di am foofa. Max Euclide Kamfani.
Ay anam yu baax ngir amal seen njàng mi, loolee sakku ndongo yi nekk ci nouveau lycée war a doon léegi lycée professeur Balla Moussa Daffé. Abou Bakary Dari mooy njiital gouvernement scolaire nouveau lycée.
Tey nañoo jéem nii pour fas yéene wane suñu nakar si yoon buy jubal suñu école. Mu di yoon boo xamante ne dafa poussiéreux, yoon boo xamante ne au moins chaque semaine dinañ fa enregistrer ay accident. Mu noonu li koy war mooy poussière bi, parce que poussière bi bu jógee, élèves yi di dem, donc du coup motocycle yi di oto yi duñ mën a gis yoon bi. Donc du fait nañuy heurter xale yi, heurter mag yi. Donc au minimum dinañ fa enregistrer chaque semaine quatre accidents, parce que yoon boobu noonu foo ñu wax ko dans l'intervalle de 7 heures à 8 heures mu ñu enregistrer au minimum 1200 élèves.
Ndongo yooyu sax di ñaawlu anam seen yoon bi nu mu nekkee di waral l'accident yu bëre ci kanamu gouvernance. Ñoom dañoo manifester ngir kilifa yi mun leen déglu. Abou Bakary Dari di sakku ci tuuru ay ñoñom ñi taxaw leen ak nu munte dee ci mbëbët bi ngir moytu l'accident yi bëre ñu fa nemmeeku ak it poussière bu ñuy nooy saa su nekk.
Daaw defoon nañ ko et on a vu les autorités waxoon nañ ni que dinañ arroser yoon bi chaque matin. Donc au cours du temps ñu arrêté ko. Ren gi tamit bëgg nañ aussi autorités yi compétentes de la ville fas yéene arroser ñu suñu yoon boobu noonu.
Ci noonu seen ngir ñu mu leen gaaw déglu, dañoo wàcc ci mbedd bi waaye it dakkal njàng mi ci commune bi gannaaw bu ñu gënee seen moroom yi féete ci lycée Ibou Diallo ak seeni rakk CM yi ak ci l'école élémentaire yi.
Si loolu lañ jóg def benn marche pacifique donc pour wane suñu nakar daal fas.
Sédhiou, Max Euclide Kamfani, RFM.
Foofa ca Sédhiou ak ca Marsassoum, 36 moom moo bootu ci 4 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllum immigration clandestine ak gone yi nga xam ne ni ñooy taxawaaloo ci mbedd mi ak sëy yu yees yi nga xam ni moom la ñuy teg gone yu jigéen yi ak ñàkkum xëyum ndaw mi nekk loo xam ne nii ñuy yëngutu ci àq ak yelleefuk doomi aadama yitteel na la lool. Ñoom ñu gis ni naam su fekkee am na politique yu nguur yi tëgg, ñoom dinañu garab bën a baral tànk yi ngir fexe ba indi ci saafara ci wàllug ndaw ñi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo war a défendre àq ak yelleefu doomu aadama. Ñoom nekk na loo xam ni nii tëral nañ ko ci bés bi nga xam ne ci la doon màggal lépp lu jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama ci àdduna wërngal këpp. Kumba Sanjaan Fay.
De l'emploi, le droit au travail, les mariages précoces, les mariages d'enfants.
Loolee di wane ñàkk sàlloog ak yelleefub ndaw ñi. Ndaw ñooñee ñu woo leen tey ci Déclaration des droits de l'homme ngir ñu boole seen doole xeex lu nu mel. Sénégal kenn demut mu des. Mamadou Saliou Sow doon secrétaire d'État chargé des droits de l'homme.
État du Sénégal mu ngi def kent lay kàttam pour protéger ak yelleef doomu aadama. Loolu moom am na solo ci def ay formation, parce que actuellement ñun, auparavant direction des droits humains moo am. Tey président mettre na en place secrétariat d'État chargé des droits. C'est parce que dafa bëgg ñu gën a fonk nit yi, ñu gën a considérer seen ak yelleef. Te ñun actuellement ñuy def ay programme de formation. Temps yële dem nañu ci prison yi, xool prisonniers yi nu ñuy dundee, muy wone droits humains mu nekk réalité Sénégal.
Tout tànk yi nekk ci mbedd mi, seen nekki nit yitteel kilifa yi.
Xale yu ñuy yelwaan, état bi tamit muy def lu mu mun pour jéem a def en sorte que loolu mu deñ, mais nag yombul. Xam ngeen Sénégal moom dafa xaw a métti tuuti.
Ay jéego la yu ñu war a ñoŋalaat ngir ndaw ñi mën a moytandiku dem ci mbëkk mi. Maître Pape Sène jiite Comité sénégalais des droits humains.
Droit de l'homme idéal à atteindre la pour ñu mun ko protéger. Réew mu mel ni Sénégal am na tey ay jumtukaay yu bari yu mu teg ci wàllu loi, ci wàllu règlement, ci wàllu institution pour gën a ñoŋal àq ak yelleef doomu aadama. Am na nag ci domaine yoo xam ne nii dañuy def toujours plaidoyer pour que état bi gën a renforcer ces dispositifs là, parce que ñun suñu réew yi, l'emploi constitue un défi.
Ndaw ñi dugal seen yoxo ci xeex seen ak yelleef, loole di thème bu àdduna wërngal këpp di waxtaanee. Afrique kenn waxta dem mu des bu ñu xoolee niñ fi jalgatee ak yelleefu ndaw ñi mu ëmb.
Prévention di xoddeeku bala ngaa lakkale jëm ci wàllug risque yi nga xam ni moom moo di risque terroriste yu mën a am ci biir géej gi, tax na kuréel gi di Haute Autorité de sécurité maritime, di maanaam ku yor kaaraangeek lépp lu jëm ci wàllu géej gi, la ñu bëgg moom moo di fexe ba taxawal lu dëgër ci jamono ji nga xam ni ñoo ngi wàcc exploité pétrole ci réewum Sénégal. Mu nekk lu ñu yëkkati tey jii ci ñeenteelu ko édition Samarex 2019. Ñoom ñooñu bëgg nañ ci kilifa yi ñu gën a baral tànk yi ngir mën a teg kaaraange gu mat sëkk ci biir géej géeg la ko wër. Papa Balla Gueye.
Door nañu exercice Samarex 2019, mu doon loo xam ne lu am solo la ci marine Sénégal gile. Jamono yi nga xamante ne mbiru terrorisme ak mbirum sécurité bi soxal na leen lool, ASMAR nag bëggul a des ginnaaw ci lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllum pétrole beeg gaz bi lee. Capitaine de vaisseau Omar Wade moom moo nekk secrétaire général haute autorité chargée de la sécurité maritime, sûreté maritime, protection de l'environnement marin.
Dangay gis boo xam ne lutte antidrogue, dañuy seet ñi nga xam ne gendarmerie, douane, marine nationale ak justice, nan la ñuy liggéeyee. Fekkee ne am nañu kaaw lutte antidrogue, dañuy liggéey ci li nga xam ne moom la ñuy wax antipollution. Su ñu amee accident boo xam ne pétrole bi dafa tuuru ginnaaw suba nag, su fekkee dañoo accident boo xam ne dafa am ni ñu xam dañu am ay gaañu ci géej gi, nan la ñuy organiser woo.
Ñeenteelu édition bi nga xamante ne ñu ngi koy amal, ASMAR nag jàpp na ne li ñu jot a def am na solo lool, donte nag am na ci yoo xam ne war nañ koo joyante, suñu sukkandikoo ci capitaine de vaisseau bile.
Li gën mooy ñu fexe ba am benn fonds boo xam ne dafa doon fonds d'urgence, fexe ba def ko ci dépense yu gën a jàmp, waaye tam ngir aar gàncax gi, ñu am ay équipement, ndax bu ñu xoolee li war a jóge ci pétrole beeg gaz bi.
Sécurité maritime doon loo xamante ne lu soxal nguurug Sénégal la. Secrétaire général adjoint bi nekk ci présidence de la République di wuyoo ci turu Diatoura Ndiaye, muy woo ñi nga xamante ne ñoo ko séq ñu gën a xalaat ci taxawal pont d'urgence boo xam ne ci géej gi lañ koy amal, donte bokk na ci recommandation yi nga xamante ne yàgg nañ koo def.
Faw ñu am ay jumtuwaay ngir amal pont boo xam ne dafay doon pont d'urgence ci bu yenn naree am.
Lu tolloo 260 ci ay nit yoo xamante ne bokk nañ ci édition Samarex 2019 gile, ñi nga xam ne ñoo ko seq nag, li ñuy ñaan mooy ñu daal di taxawal ab fonds d'intervention d'urgence boo xamante ne dinañ gën a mën a taxaw ci lépp lu jëm ci wàllum kaaraange.
Wax ci lu soxal waxtaan wi ci tribunal bu commerce hors classe bu Ndakaaru, ñu gis ni waxtaan wi dafay faral di tumuranke lool. Lu ca ëpp ci acteur économique yi, seeni mbir dañ koy yóbbu fa mbaxana nekk benn, mu jëm ci procès. Te naam bu ñu tëggoon waxtaan dina nekk loo xam ne nii moom mooy gaawal mbir mi. Waxtaan woowu mooy la ñuy duppee conciliation. Moom moo taxoon ni ki tey ëttu àtte boobu di tribunal bu commerce hors classe bu Ndakaaru ubbil ay buntam ngir fexe ba waxtaan wi gën a mën a jib. Mohamed Ali Bouba.
Arrangé moo gën dem ci kanamu juge ngir mu àtte. Loolu la tribunal de commerce digal képp koo xamante ni nekk na ci wàllu koom, di yëngatu ci wàllu koom, bu fekkee ni am na problème ak keneen, ndaxte jàpp na ni looloo gën. Bi ñu créé tribunal de commerce hors classe de Dakar ci 2017 ba léegi nii, juge yi jot nañ tenté médiation yu bëri, waxtaan ngir juboo, waaye nag ci lu bëri parti duñu d'accord. Looloo tax kii di président tribunal commerce hors classe de Dakar, Aliou Ndiaye, jàpp ni avocat yi war nañ ci ñoom itam xar seen tànk tubéy.
C'est 14 PV par 14 PV.
Boo xoolee procès verbal de conciliation yi, weer wu ne 14 la ñuy am. Ci at bi 160 la ñuy am ci wàllu PV. Ci décembre bi nag, foofu la ñuy gën a bare am ay kon PV de conciliation. Ci décembre bi 23 la, waaye nag octobre moom daanaka amuñu dara. Looloo tax boo xoolee diggante juin 2018 ak mai 2019, 154 procès-verbaux de conciliation loolu lañ am. Kon des na lu bëri.
La moyenne mensuelle de la durée de la conciliation, c'est 7 jours.
Ci Sénégal, bu fekkee ni taux bi 12 % la, tribunal Paris daanaka dem na ba 32 %. Moo tax ñu jàpp ni Sénégal dafa war a def jéego ci wàllu wule ngir bañ a retardé kon acteurs économiques yi, ndaxte amuñu temps.
Fexe ba xàll ay yoon yoo xam ne nii financement bi dina nekk financement yu yees yoo xam ni sax dina mën a tax projet yi ñuy tëgg ci wàllu infrastructure ñu mën a respecté dale bañ koy jébbale, waaye tamit respecté partenariat public privé. Yooyu yëpp bokk ci waxtaan yi nga xam ni sumboon nañ ko tey jii ci 38eelu assemblée générale bu kuréel gi nga xam ni moom moo boot Agence d'exécution des travaux d'intérêt public. Nafissatou Sylla.
20 réewu Afrique di xalaat ci naka la ñuy utee koppar ngir daal di mën a yembal bépp liggéey boo xamante ne askan wi da ko yellool. Pexe yi bëri nag ñu ko doon waxtaanee, te ngir AGETIP bu Sénégal ay projet ngi xaaranti. El Hadj Malick Gaye di directeur général bi.
Financement innovant, soo ko déggee nag, ay approche yu bees la yu état yi am pour mën a porter seen ay projet de développement. Un thème d'actualité. Sénégal déjà réalisé na ay projets yu bare. AGETIP Sénégal mi ngi accompagner état bi ci ay projets yu mel noonu.
Noonu ou bien les autres directions de l'État. Mais soo gisee ñu koy waxtaanee tey, dañoo bëgg a partager suñu expérience ak yeneen pays africains yoo xam ne noo bokk benn réseau, benn association.
Ci wàllu woowee sax la ñu bëgg def ay lëkkaloo, ñu daal ci ciblé nag secteur privé.
Mais soo gisee aussi nu poser débat bi devant le secteur privé national, devant les banques et cetera, pour que état bi mën a gën a réformer loi PPP bu am bi actuellement au Sénégal, pour que délai de conception et de réalisation projet yi ñu fiy def mu war a gën a mën a gaaw.
Tabax jumtukaay yu bëri loolee la collectivité territoriale yi nag daal di bëgg, mu daal di soxal ministre bi yor collectivité territoriale yi di Omar Gueye.
Dafa am solo ci collectivité territoriale yi, ndax ñoom it dañu soxla infrastructure, mais pour ñu def ko dañu soxla it ñu leen ciy jàppale. Ku mel ni AGETIP am na ci rôle bu am solo. At yi ñu jëm am na ay projet am solo yu mel ni 300 hôtel de ville. Tabax nañu projet bi ba pare ba teg ko. Xam nga conseil départemental lu bees la te amaguñu siège, donc loolu tamit mébét nañu ba tabax projet bi ak yeneen projet yu mag yoo xam ni lépp njariñ lay doon. Dama bëgg collectivité territoriale yëpp am PACASEN rural, xam ni ñu ngi ciy liggéey actuellement ak ministre des finances et du budget.
Ndaje sous régional bi nag ñu koy amal ci 2 fan doon na occasion ngir Association africaine des travaux d'intérêt public ñu daal di gën a xool bu baax naka la ñuy jéem a suqali secteur bile ci bépp réewu Afrique.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu toll ci 500 ay appareil yoo xam ni boo ko defee sa nopp, dégg ga dina ko xata, dina ko tax a baax, maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo am jafe-jafe ci wàllu ko nopp, maanaam ñu tëx wala ñu amit jafe-jafe. Loolu moom la kuréel gi ñu duppee Fondation Star Key daal di may ay doomi Sénégal. Ñoom nag atum 2012 ba léegi ñoo ngi yëngu ci lu ni mel ci appareil yooyu. Tey jii ca piscine olympique lañ ko doon amale, askan wu bari teew fa, ndax appareil yooyu benn boo ci doon jënd rek di nga génne lu toll ci jiboo lu toll ci 2 million ci suñu koppar. Awa Mbaye.
Léegi après boo demee.
Ci buntu piscine olympique bu Ndakaaru, mbooloo mi takku nañu loolu, ñuy buuxante nag bëgg a egg ca biir fa nga xamante ne ñooy séddale appareil yi jëm ci nopp. Boo duggee ca biir, liggéey bi dañu ko xaaj par pàcc. Da ngay inscrire ba noppi, jàll ca fa ñuy joxe appareil, nga nattu ko, nga mujjee ca kala koy jox, dugal ko ci saak, boole kook nañu koy jëfandikoo. Ousmane Diallo mi ngi war a am 30 at. Boo ko xoolee ma nga kontaan ndax jox nañu ko ay appareil ba mu lonk ko ci ay noppam, door na di déggaat xaatim.
Appareil normal na, c'est bon, normal na, ça va.
Yow da nga amoon problème dégg-dégg bu yàgg?
Waaw, presque depuis 2002. Non, jàng bi damaa dem ba mënatuma woon dégg, ma daal di jàng métier téer.
Mais appareil bi dina la jëriñ lu bari.
Waaw, ça bi moom maa ngi sant Yàlla, waaw.
Docteur Malick Diop.
Maay le médecin chef du centre médical bi nekk fii à Fann Résidence. Teewal fii benn fondation bu jógee Amérique bu ñu naan Starkey Hearing Foundation.
Ci cinquième édition bi, nit ñaa ngi koy woo fu ne, ku nekk bëgg a dugg ci rang bi.
Jël nañ 500 nit ñoo xam ne incha Allah ku si nekk nañ la jox benn appareil auditif wala ñaar sax. Appareil yi dañu xaw a cher nag, ndaxte mun na jar ba si 2 millions de francs CFA, am na yuy jar 1 million. Ñun nag yi ñuy joxe jarul 1 million, mais jar na quand même lu war a toll si 50 000, waaw, jàpp 60 000, waaw. Ku si nekk moom lañ lay may. Am na 500 nit, te xam naa ne si biti am na lu ëpp loolu. Munuñ jël ñëpp ndaxte waa fondation bi duñ fi yàgg.
Lii rekk di tekki ne jafe-jafe dégg problème bu rëy la ci wàllum wér-gi-yaram ci Sénégal.
Abdou Diouf, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndate Diop.
Tuuti ma yokk ca Jaañ ja lu ñuy doore.
Wàllu basket bi ak jamono ji li nga xam ne maa ngi doon xaar ba nga yokk si Jaañ. Jamono ji fële ca stadium Marius Ndiaye, ñu nga fay waajal li nga xam ne moom moo di tournoi, maanaam final bi nga xam ne jëm na ci ak képp koo xam ne gagné nga ci wàllu tournoi boobule, yow yaay doon champion bu Sénégal ci wàllu Ligue 2 ci wàllu basket, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom ñoo door sànq diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa INSEPS kon ak waa UCAD, waa CMT, ñoom ñooy jongante ci kanam tuuti. Ci wàllu góor ñi nag, ISEC Sport lay doon ak bopp ci 18h15 su jotee. Dañuy déglu ci wàllu woowu Atoumane Gueye mi nga xam ne moom moo bokk ci ñiy lal match yooyu le, muy commission programmation du tournoi bi. Ñu déglu ko ak Malal Junior Diagne.
Ren vraiment tournoi bi dem nekk tournoi bu relevé, surtout ci góor ñi. Boo ko xoolee góor ñi, si 18 équipe yi, amoon na presque à peu près huit équipes accédé, mais malheureusement comme ñaar ñoo war a génn moom la, mais Équipe bu mel na GBA moom amoon na chance vraiment pour accéder cette année ci en première division. Équipe bu mel na Dream Act amoon na chance. Bon, côté jigéen ñi tamit la même chose, jigéen ñi à peu près am na quatre wala cinq équipes yoo xam ne amoon nañu chance accéder, mais comme ñaar ñu war a yéeg moo looloo tax. Mais équipe bu mel ni Pikine, ça fait 2 ans ngi muy ñëw toujours bëgg pour yéeg podium bi. Équipe bu tam Ziguinchor bi gis nañ leen, mais vraiment tam góor jigéen ñi tamit li ma wax sànq rek, am na noonu chance tam pour yéeg, mais malheureusement ñaar ñoo war a yéeg daal moo tax.
Mu ngi noonu kon ci wàllu woowu jàpp leen ni góor ñi moom ci kanam tuuti la. Ci wàllu jigéen ñi nag, ki daan diggante INSEPS ak ñii di waa CMT, yow yaay doon champion ci wàllu jigéen ñi. Ci wàllu góor ñi, diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa UK, waa Bopp lay doon ak ñii di waa Zik Basket Club. Kon ak Zik démb ak CMT démb la woon. Waa CMT ñoom ñoo daanoon, moo tax kon ñu qualifié tey ji ci final bi. Ci wàllu góor ñi nag, ci kanam tuuti lay doon fële ca stadium Marius Ndiaye ngir xam kan mooy nekk champion bu D1 ci wàllu basket. Ci wàllu góor ñi, diggante ASC Bopp lay doon ak ISEC Sport su 18h30 jotee. Alaaji Ndate Diop, ñu wax ci wàllu Ligue des champions ak tey jii ci ngoon jongante yi nga xam ne ñu ngi koy xaar, rawatina jongante boo xam ne dafa ñeel ay doomu Sénégal yoo xam ne kon jamono ji ñu ngi leen di xaar bu baax a baax, rawatina Sadio Mané mi nga xam ne dafa war a dellu fële ca Leipzig ba mu jaaroon, ca Red Bull Salzbourg ba mu jaaroon. Kon 17h55 la ñu ne ci la jongante boobu luy door. Ñii di waa Naples nag bu Kalidou Koulibaly, 17h55 la ñuy dalal waa Racing. Am na itam yeneen jongante yoo am solo, rawatina Inter de Milan mi dalal ca 20h ñii di waa FC Barcelone Borussia Dortmund, Slavia Prague. Ci groupe G bi, Benfica ak Zenit Saint-Pétersbourg lay doon. Lyon fële ca France dafay dalal Red Bull Leipzig bu Allemagne. Waa Chelsea ñoom di dalal waa Lille. Ajax Amsterdam dalal Valence.
Jërëjëf Abdou Diouf Junior, ñu di la sant di la gërëm. Yegg si ci le marché ak Nafissatou Sylla.
Daleen ak jàmm. Seetlu nañu ne nag njaayum ginaar dafa gën di am doole ci réew mi. Marché boo dem ci capital bi nag, danga fa fekk ñuy jaay ginaar, te anam yañ koy defee léeg-léeg mu doy waar, rawatina nag fa ñuy reyee ginaar yi te dëppoowul ak charte yi nga xamante ne moom lañ ci namm ci wàllum cet. Ca marché Tilène am na abattoir di fa ñuy reyee ginaar yi, waaye cet gi nag dañu koy laam-laamee. Mu am yenn client yoo xamante ne sax ñaawlu nañu ko, waaye ñeneen nag foofee leen gënal ndax charte yi ñuy reyee ginaar yi dëppoo na ak lislaam. Commerçant yi ci seen jëmu bopp nag di indi ay tontu yu am solo ci wàllu woowee. Ñu teewlu ci reportage bu ñu ci Umu Jéega Ñang daal di defal la.
Seetlu bi benn la fépp. Rukk gi ñi ngi koy woowee rukku ginaar. Fii nag lañuy jaayee ay ginaar.
Waaw, fii mooy pàqu ginaar, marché Tilène, fi ñuy suqee ginaar yi, fii la ñuy jaayee ginaar.
Sukki gi ñu koy defee ak ay loxo, condition cet gi jar na taxaw seetlu. Pourtant Modou Dieng moom gisul lu ni mel.
Dëgg Yàlla, dañuy duy ndox bees tàq ci robinet bi, comprendre la, suñu duy lu mat ay 20 bidon, comprendre la, teg suñu tegee, après ñu jël gaz teg ci ndox mi, ndox mi tàng. Xam nga bu ndox mi tàngee, ñu dugal ginaar bi, génne ko, daal ko sotti. Ndox mi dem ba tilim, da nga koy jël sotti ko ci bidon bu salte.
Kiliyanam di ab Ivoirien moom wuute loolu gis-gis ak moom, ndax bu dee daa ñëw foofale di jënd, ñàkk pexe moo ko fa indi.
Xam nga fii jëndee fi ginaar moo tane, ndax xam nga kër ga boo ko fa jëndee, defar ko, rendi ko, foofu day taq. Fii nag bu ñu ñëwee jënd ko moom mooy tane si ñun. Te boo xoolee sax njëg yi fii la gën a yombee, boo demee ci supermarché yi day xaw a seer tuuti ci ñun.
Moustapha Camara moom ci wàllum diine jàpp ne jënd ginaar yi moo gën a wóor yi ñuy jaayee ca supermarché ya.
Lu ma xamul ni ma gis ginaar bu ñu ambaleen ni médd la mbaa du médd, xaw ma ko, mënu ma ko jënd. Mais fii da nga koy jënd sama kanam, ñu rey ko sama kanam, moo ma gënal, parce que gis naa seen ndox maa ngi nii ñoo ngi root ndox yi teg peere suqi bi arrangé wu ma, xaw ma lu ñu koy reyee daal.
Mu yor magasin ca marché Tilène, Pape nekk ab jaaykat buy jënd ginaar ñu sukk ba pare di jaayaat. Pour moom nag wàllum cet gi mi ngi dépendre rek ci fullawu client yi.
Du ma nangu benn affaire lenn ci boppam. Yow mi nga xamante ni yow yaay jaay, lenn li arrangé wu la mooy maanaam gis nga ginaar yi, ndox bi bu fekkee dafa tilim, yow miy jaay boo jëlee ginaar gi nga dugal ko sa biir congélateur, da ngay sentir odeur. Man du ma nangu loolu. Képp ku may liggéeyal, dama lay wax li nga xamante ni moom laa bëgg. Dama lay wax carrément, man sama ginaar nag ma koy raxasal ñaari ndox.
Cet di lu sonal loolu abattoir yi. Jaaykatu ginaar yi jàpp ne dañoo war a moderniser matériel gi ñuy sukkee.
Teg gët abattoir yooyee nga xamante ne dañaa clandestin, ki mu war mooy ministère de l'élevage, mu daal di teg ay politique yu am solo ngir daal di mën a teg commerçant yi ci yoon, waaye ñooñee saa su ne dañu koy fënatal. Ñu teewlu ci docteur Mactar Diouf, di vétérinaire, di itamit directeur bu Centre national d'aviculture bu Mbaaw, mu sekk waxtaan ak Seydou Nourou Ba.
Matar Diouf, maa ngi leen nuyu. Lii di abattoir yi, maanaam fa ñu rajee ay ganaar ak yeneen ci marché yi te dañ ko jaaxale yoon, ndax loolee am na taxawaay bi ngeen ci am?
Li leen mën a wax mooy, gis nga Sénégal, abattage yooyu ñu def ci marché yi, di fi suqi ganaar yi, di fa butti, di ko fa jaay, loolu ñun ministère de l'élevage dañ koy tere, dañ koy yàgg nañ ko tere. Waaye toujours su service régional de l'élevage jaaree ci marché yi, su demee rek gars ñi dañuy jaaraat ci suuf tegaat eggali. Donc professionnels yi ci seen bopp ñoom ñoo dul bëgg a respecter loi yi, te tamit mënoo jàpp ñëpp tëj, kooku mënul nekk. Phénomène boobu sax phénomène la boo xam ne du sax ci affaire abattage kese, mais ci domaine yu bëri la. Jëlal marchand ambulant yeeg yooyu ak yooyu, toujours indi woon na fi ay débat yu bëri. Léegi ñun état bi, ñun def nañ, yàgg nañ def ay tournée ak service régional de l'élevage ak direction des services vétérinaires bi ñu ñoom liggéey bi ñuy liggéey, saytu, jël def ay analyse, xool fi ñuy liggéey ndax set na wala setul, analyser ndox mi ñuy utiliser ganaar yi, gis nañ ne loo xam ne lu sell la. Waaw, li ñuy may chance rek mooy xanaa li ñuy togg ganaar gi, togg ko, togg ko, togg ko, togg ko, mais sul woon loolu du baax. Léegi ñun li nga xam ne moom la ñu def en tant que ministère, dañu élaborer li ñuy tudd guide des bonnes pratiques. Dañu invité professionnels yi, képp koo xam ne dafa bëgg liggéey ci affaire abattage ak transformation des produits, ñu ne ko xoolal abattoir nii lay mel, nii la ñuy reyee ganaar, nii lañ koy suxalee, suxee, nii lañ koy buttee, ainsi de suite, ba lépp leer. Guide bi mu ngi fi, mais ñu ci bëri duñ ko nangu xool, duñ ko nangu utiliser.
Waaw, ndax nguur gi tamit am nay saafara ngir jëlee fi ni nu mel?
Beneen affaire mooy dem nañ ba ne léegi képp koo xam ne da nga bëgg a ubbi abattoir, ministère de l'élevage, projet bi PDMAS nga xam ne ñun ak ay banque mondiale ñoo ko bokkoon, dañ lay jox genn wàll gi. Par exemple su nekk abattoir bi yow 8 millions nga ci def, état bi da lay may 4 millions, ñoo nga def ci 4 millions mu jeex. Waaw, li tax nag mbir moomu yàgg fii te gars ñi nanguñ ko arrêté, c'est que ganaar dafa bëri Sénégal. Sénégal soo jëlee 2018 produire nañ lu mot 56 millions ganaar. Xam nga 5 millions ganaar ay ganaar yu ñu war a abattre la. Donc marché dafa am, mais nag loolu warul tax tamit ñoom ñu jalgat yoon, def li nga xam ne yoon nangu ko. Donc financement boobu am na fi, amoon na fi. Dem nañ sax ba modéliser ay type abattoir yu ndaw yoo xam ne képp ku bëgg a def loolu mën nañ la wan du cher, lu mot lu peut-être sur 10 mètres même pas di nga mën a am li nga soxla yëpp, mën a abattre correctement. Léegi tamit liggéey boobu état kese mënu ko def. Sénégal dafa am interprofession avicole du Sénégal, muy IPAS. Profession boobu ñun lépp lu ñuy def ñu ne ñoom ñoo koy defandoo. Donc dañuy wax tamit ñu ñaax seen membres yi, ndaxte ci biir IPAS ñooñu di abattre transformateur ci lañ bokk. Ñu def communication li nga xam ne ñoom lañ jëlee ci suñu réunion yi, loolu nga xam ne ñun moom lañ jàngale tamit ñu koy divulguer, su ko defee affaire bi gën a mën a yomb. Waaw, donc daal professionnels yi ak état bi su ci ñëpp booloo, am affaire dina gën a yomb. Te tamit mais li gën a metti mooy saa yooyu njëkkatee rek ñu dellu si waat.
Fi la ñu yem ak yéen ak le marché. Ñuy jaajëfal Seydou Nourou Ba, Oumou Diega Niang ak Abdou Thiam. Ñu leen di jox dig daje ay bés yi di ñëw ngir beneen numéro.
RFM vous informe, mesdames, messieurs, bonsoir, merci de votre fidélité, il est 18h.